Ñuy def rek mooy tàmbale jataay bi ci laaj Sëriñ Sam Bousso lan mooy taxawaayu Maam Cheikh Anta ci wàllu tarbiya, mi ne naxee tarbiya sur le plan éducation éducatif, naka la ci Maam Cheikh Anta taxaw woon. Kon bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Noo ngi nuyu bu baax kilifa yu tedd yi nekk ci jotaay bi, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci jotaay bi, waaye di yëkkati suñu ziyaar di ko jébbal sunu kilifa di Sëriñ Abu Muhammad, di ko ñaanal suñu boroom subhanahu wa taala yokk ko wér, yokk ko kàttan, sàmm ko ba liggéey yu am solo yi nga xam ne gis nañ mu di ko taxawee, mu man koo sottal ni mu ko bëggee te mbooloo mi ànd kook moom. Ñuy ziyaare jëwriñ yi nekk Daaru Salaam yépp, di ñaan suñu boroom ak mu yokk ay ngërëmam ak i leeram ci sang bu mag bii fi nekk muy Maam Cheikh Anta ak mbooleem njabootam gi nekk ak moom. Di amaat mbégte ci fekke jotaay bii, séq kook ay kilifa, professeur Maysa Babou, Sëriñ Abdul Qadir, Sëriñ Xaadim. Ñuy sant commission culturelle bi ci xalaat bu am solo bi ak waxtaan wi ñu tànn ngir rekk dimbule doomu aadama yi ñu gën a jàngat, gën a xam taxawaayu Maam Cheikh Anta. Xëy na du lot nañ ci man koo wax dëgg, ndax taxawaay ba kawe na lool ci wàll yépp. Xëy na luñ ci fàttalente lay doon, loo xam ne ñépp xam nañ ko, mën naa wax, waaye ab fàttali dafa baax, ab nafar lay doon, ab soññeente lay doon. Ndax jàpp naa ne taxawaayu Maam Cheikh Anta moom yaakaaruma ne am na ku ko umpule, rawatina barab bii ñu nekk. Kon nag fàttalente dafa baax bu ñuy jub bis bi nga xam ne mooy màggalug Daaru Salaam, ñu fàttali àdduna bi, fàttali kilifa yi, fàttali ndaw ñi taxawaayu Maam Cheikh Anta. Li nga xam ne pàcc bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a waxtaane muy taxawaaye ci wàllu yar, éducation. Bu ñu waxee yar nag, mën nga ne mooy defar doomu aadama, loolu mooy yar. Ndax baatu bi yar dañ koy faral di wax ci suñu déggin wu gàtt, jàpp ne mooy fexe nit ki ami teggin, waaye yar gën naa yaatu loolu. Ay teggin dafa bokk rek ci yar, waaye ñun dañuy yar, dañuy yemale ab yar ci ay teggin. Waaye yar mooy nga defar nit ki ba li ko war diggam ak boroomam mu man koo taxawee ni mu ware, li ko war diggam ak boppam mu man koo taxawee ni mu ware, li ko war diggam ak moroomi mbindeefam mu man koo taxawee ni mu ware. Buñ ne mbindeef nag, doomu aadamaa ngi ci biir, malaa ngi ci biir, nature bi mi ngi ci biir, lépp mi ngi ci biir mbindeef. Nit ki buñ ko defaree dina xam li ko war ci wàll yépp, waaye dana ca mën a taxaw. Yarkat yi nag ñenn ñu nekk dafa am wet gu leen gën a yitteel, waaye yar bi gën a mat mooy mu boole wet yépp. Nit Yàlla yi nag dañuy jiital diggante nit ki ak boroomam, nga xam ne diggante boobu mooy conditionné yeneen diggante yépp. Yar nag ki koy mën a def dëgg mooy kiñ ko def ba noppi. Kon bala ngaa mën a xam taxawaayu Maam Cheikh Anta, da ngay xam fi mu jaar ci ni ñu ko defare ak ka ko defar, muy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Ku ne xam na ne Maam Cheikh Anta génnul fenn Sëriñ Tuuba.
Sëriñ Tuubaa ko yar, moo saytu am njàngam, jàngal ko xam-xam, waaye yar ko tarbiya ruuxiya ba mat sëkk, waaye defar ko. Kooku nag kon te mission bi gën a màgg ci mission bi taxoon a jóg Sëriñ Tuubaa mooy defar nit ñi, yar leen. Ban nañ ko ba xam nañ yoonu murit tariqa yoonu tarbiya la. Bañ nañ ko ba baatub tarbiya mooy li gën a am solo ci yoon wi, ndax mooy lañ ko digaloon, mooy rabbi asxaabaka bil himmati. Kon tarbiya moo taxoon a jóg sëriñ bi. Ba mu jógee it mu defar ay nit, wax nga ko léegi bi ngay tàmbali, defar ay kilifa. Defar boobu nag tax na lañ doon ràññi ko mooy pas-pas moo ca jiitu. Ku ñuy defar, defar sa pas-pas, pas-pas bu dëgër boo xam ne bu ñu xoolee maam Seex Anta, pas-pas boobu situation yim jaar yépp pas-pas boobu da ciy feeñ, ni mu feeñe jamono fi mu jaar, nattu yim jaar ak li ko suñ borom defal lépp, da ngay gis ne lépp da koo delloowaat suñ borom. Kon Seexul Xadim radiyallahu anhu defar na ko ci pas-pas. Waaye ku ñuy defar it dañuy defar sa, ndax pas-pas mooy xol bi ak la ca aju. Buñ ne pas-pas bu jiitoo ba noppi, la ca def des mooy ay jikko yu rafet, ay jikko yu rafet. Waaye loolu lépp nag dafay lalu ci ak xam. Kon boo xoolee xam ak am pas-pas bu dëgër ak am jikko yu rafet, loolu suñu borom subhanahu wa taala defal na ko maam Cheikh Anta, jaarale ko ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Te ca jikko yooyu nag moom da cee ràññiku woon, ràññiku goo xam ne ya gën a jafe la ko suñu borom defal, mooy koo xam ne sa xol dara nekku ci, jàppaloo ci kenn dara, laa biir, yërëm mbindeef yi te bëgg leen a jariñ, amul muñ. Kon melokaan yooyu nga xam ne mel na ko moo ko tax mu am ahliya ci mën a defare, ndax suñu sëriñ bi da koo defar ba mat sëkk, ba àggale ko ci suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye lu tax taxawaayam ci wàllu yar am solo mooy moom dañ ko cee teel a responsabilisé. Maanaam Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu da koo teel a jox responsabilité ci defare, nga xam ne day mel ne moom ba muy jóg ngir mu defare moo ko taxoon a jóg, ngir mu defare moo ko taxoon a jóg. Ndax dëkk bii di Daaru Salaam nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa njëkk a sanc, ba mu jógee di defare, te ku ne xam na ne defar laaj na barab, laaj na environnement bu mucc ayib boo xam ne ña ngay defar du am lenn luy yàq la nga cay def. Mu njëkk a sanc Daaru Salaam, tudde ko Daaru Salaam, mu doon loo xam ne sanc boobu rek lu baree bari mën nañ ko fee jàngate ak tur wi mu ko wutal. Mu tàmbali fi lim bëggoon a def ci doomu aadama yi, mu tàmbali ko fee def ci doomu aadama yi, ba dajale fi mbooloo. Bi muy sanc Tuubaa, mu jël responsabilité dëkk boobu nga xam ne yara ko tax a jóg, defaree ko tax a jóg, teg ko ci loxol borom gaawaan ak mbooloo mam fi doon yar ko. Kon taxawaay boobu rek nga xam ne li samp yoon wi mooy yar, loola sëriñ bi da ko caa teel a jox cër boo xam ne kenn jiituwu ko ci, muy jox ko mbooloo ñuy wax 99 yoo xam ne sëriñ bi mi ngi leen doon defar ci dëkk bii di Daaru Salaam. Ba mu sañcee Tuubaa, mu teg ko ci loxol maam Cheikh Anta. Kon nga gis ne ku teel a defaru la, ku teel a am ahliya la, mooy ku teel a qualifié la ci mën a defare. Ndax ci lu yar moom duñ ko jànge ci di yare, bala ngaa yare da ngay àgg ci mat ko ba noppi ñu door la koo dénk. Lu baree bari mën nga koo jàng ci boo koy def. Am na ñoo xam ne dañuy dawal, ci biir dawal bi ci la ñuy jàngaale dawal, daanaka mënaguñ, waaye ci biir jàng. Waaye yar moom bala ñu la ko teg ci loxol doomu aadama day fekk mu mate ko ba noppi. Moo tax maam Cheikh Anta ak lam fam toll woon ci ay at, Cheikhul Khadim radiyallahu anhu jox ko responsable bu toll noonu. Loolu kon mooy taxawaay bi jiitu. Ca taxawaay boobee nag te mu teel koo tàmbali kon, ndax wolof yi dañuy wax sag mbër bu naree yàgg sag suq du yàgg, waaye ku yàgg ci suq ba màgga bay bëgg a màggat doog a doon mbër, sag mbër du yàgg.
Damay wax nag maam Cheikh Anta ak suqam dafa yàggut, buñ ko mënee waxee noonu, ndax ci at biñ koy jox responsabilité nga xam dañu koy natt, bu fekkee ne date bi gën a fér 68 la, kon day mel ne 20 at la amoon booba, ndax 88, 1888 la sëriñ bi sanc Touba. Ca dafa mel ne am na date yu ñuy wax yu wute, day mel ne commission culturelle moom li mu validé mooy 68, kon day mel ne ci 20 at. Loolu nag boo bëggee xam tolluwaayu loola ak rëyaalu loola, da ngay natt léegi ñi am 20 at fi mu ne nii ñu toll, lan lañ war a xalaat ci ñoom, ak ñoom lan la ñuy gisee seen bopp, ak lañ leen jàppee seen bopp ci jamono ji ñu toll. Kenn ku nekk day xool bi muy am 20 at moom lan moo nekkoon ci boppam, nga doog a ima nga ci ngay doog a xam dëgg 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 dayoob maam Cheikh Anta ci ku ñuy jox responsabilité dëkk. Am na ñoo xam ne jàppuñu ne ci 20 at war nañoo samp kër, war nañoo yilif kër, jàppuñu ko. Waxuma la ak di yilif ab dëkk, di yilif mbooloo, waxuma la yilif yam ca, waaye war leen a defar. Wuutu ca kan? Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Kon yaakaar naa taxawaay boobu rek bu mat a jàngat la, bu mat a bàyyi xel la. Waaye nga gis mu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk, noonee nga xam ne noonu la taxawee ca boobee, loola da ko wëyal, yemalewu ko ci Daaru Salaam, ndax ca loolu doyoon na, maanaam taxawu Daaru Salaam, yar ñi fi nekkoon, loolu doy na sëkk ab mission ci ak dund. Waaye nga xalaat nag daara yim sampaat, kër yim sancaat, lépp di fa defare, muy yoo xam ne xam nañ ko ñu ñëpp. Loolu kon day wane yitte ju kawe ci lañ la dénk, nga saytu ko ba yaatal ko ba samp yeneen yeneen barab, Gaawaan, Ñaaxeen, Tubaatul, Càqam, yeneen barab yoo xam ne maam Cheikh Anta sanc na ko, defar fa ay nit ba ñooña doon ñu mën a defare. Waaye li ñuy wax seexal mooy koo defar ba mu mën a defare, nga boole ko mbooloo mu war a defar ñooña. Waaw, kon maam Cheikh Anta boo demee ca marsiyab Sëriñ Moussa Ka, lim nañu bari ñoo xam ne moo leen seexal, mooy moo leen defar bañ mën a defare, mu boole leen mbooloo ñu war a defar ñooña. Ba léegi jeexiiti defar ja ñu ngi koy gis jamono ñu toll. Jamono ñi da ngay gis nit mu def acte boo xam ne da ngay xam ne kii ak defaroom dafa cosaanu. Waaw, am na yoo xam ne jar tudd, yu ñu xam la, da ngay xam ne lii jëf ji nit kiy jëf, boo toppee cosaan li da ngay daal di xam fam cosaanoo. Kon maam Cheikh Anta taxawaayam la ci jiitu mooy defar, yar ci yoonu Yàlla, yar nit ñi, defar leen. Waaye yar boobu nag da doon dox ànd ak jamono. Ku ne xam na ne yar buñ ko waxee jàngale da cee am wàllu wu mat sëkk, ndax ca it jàngale jumtukaayu yar la, jumtukaayu yar la. Ñu bari xamuñu lan mooy dox diggante jàngale ak yare. Nit ki mën nga koo jàngal te doo ko yar, waaye boo ko bëggee yar nag da nga ko jàngal. Moo tax maam Cheikh Anta yittewoo woon wàllu njàng lool, ba dëkkam yi ak barab yim sañcoon mu sampoon fa ñu daan jàngale, muy jàngale alquran, jàngale xam-xam, di leen yar nag ci jaamu Yàlla, di leen yar ci liggéey. Barab yu bari sampoon na ko, ba bari na ñim sampoon dénk leen ñuy jàngale, ñu bari lañ, waaye ñu am na ñu ci gën a siiw, am na ñu ci siiw lool sax. Tafsir Buna Silla, sëñ Tafsir, sëñ Mouhamad Lamine Touré, sëñ Ibrahima Dia, sëñ Assane Diané ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu kon ci wàllu jàngale ak yare, maam Cheikh Anta da leen a sampoon ñuy jàngale. Mu am ay taxawaay yu baree bare nag yoo xam ne jamono jii tey war nañ koo jànge ci maam Cheikh Anta ci wàllu yar, ndax ku ne xam na ne jamono ji ñu toll yar lu diis la, yar ak jàngale lu diis a diis la, mission bu diis la bu laaj ay moyens yu baree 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 bare. Jafe na nga réussir ko ci amoo ay moyens. Nga gis maam Cheikh Anta li ko suñu boroom dénkoon ci ay xéewal ak barke, da ko bokk da caa joxoon yar ak jàngale pàcc bu yaatoo yaatoo yaatoo, daan dépenser lu baree baree bare ci daara yi alquran yi ak daara yi xam-xam yi, Waaye ci ñiy jàngale alquran ak xam-xam ak nit Yàlla yi nga xam ne dañu doon dund alquran di dund xam-xam. Loolu lim ci def, yaakaar naa ne kenn mënu koo lim, kenn mënu koo xam. Kon loolu ñu bari dañoo maanaam jàngale dafa cher fi mu ne nii, ak yar dafa cher. Maam Cheikh Anta teel naa xam loolu. Ku bëgg yar bu am bu baax, fokk nga nangu caa def ay moyens. Loolu Maam Cheikh Anta jàngal nañu ko ci taxawaay bi mu amoon ci wàllu yar ak jàngale. Waaye li gën a yéeme mooy gis-gis bi mu amoon ci wàllu xam-xam, ak xam-xam bu war a yaatu, ak xam ne nit ki buñ ko defaree xam-xam bi moom fenn fu nekk mën na ko faa jëlee. Ba tax jafe-jafe yi ñuy am ci ñiy jàng am ay moyens yu tax ñu mën a génn jàngi, ba mu amee xalaatu boursier ay nit ñu génn dem jàngi, yokk yaatal seen xam-xam. Loolu yaakaar naa gis-gis bu sori la boo xam ne bu ñu ko déggoon nëga ni am nañ indépendance ci wàllu xam-xam ba ñeneen ñooy ñëw, waaye ñun suñ xalaat duñu xalaat a génnati. Gis-gis bu teel a sori la, mooy xam-xamu àdduna fu mu mën a nekk war nga ko mën a jëli. Bu fekkee yow defaru nga ba noppi, boo ñëwee jëfandikoo ko. Xam nañ ñi nga xam ne teeloon na leen a génne ñu doon jànge, xam na ay zuruuf moo tax ñu teel a dellu si guerre bi ak yu demee noonu, waaye yóbboon na ay nit ñu jànge. Waaye ni mu xamoon, ni mu teel a xamee ne kat ñun Serigne Touba lim ñu fi bàyyil patrimoine la boo xam ne bu ñu war a dundal la, bu ñu war a saytu la, bu ñu war a toppatoo la, ndax buy jariñ tey la, buy jariñ ëllëg, bu mën a jariñ àdduna. Moo tax mu sonnoon ci ñu móol mbindum Serigne Touba radiyallahu anhu. Xoolal boobu gis-gis ca barab jamono yam koy xalaat, jamono yam cay dépensé, loolu koy ay taxawaay la yu am solo ci wàllu yar. Kon bu ma bëggoon a tënk foofu, damay wax ne Maam Cheikh Anta da suñ borom Serigne Touba radiyallahu anhu da koo defar, waaye jox ko nag mission defaree te teel ko koo jox, mu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk boo xam ne am na ci ay résultats. Waaye mu wëlbati nag joxe ay exemple ci naka lañ war a taxawoo xam-xam, naka lañ taxawoo yar, naka lañ war a taxawoo jàng ak jàngale. Kon loolu lenn la lu ndaw a ndaw ci li nga xam ne mënees na koo wax ci taxawaayu Maam Cheikh Anta radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaati.
Sukran jazilan, jërëjëf sëñ Sam, tontu li leer na naññ. Ndax.